ربي عليه سلمي هذا سلام بلا دسو بلا
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار الكرام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, yéen bokki Dakar jullikaay, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaara, noo ngi leen di balu àq, noo ngi leen di ndokkeel. Ñu ngi ñaan suñu Boroom subhanahu wa taala, Yàlla nu boole jéggal, Yàlla nu boole nangul, bi barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. Kon xam naa ni ko mbokk yi waxe, tënke ko ni incha Allah dañuy am yéene rek jotal leen lenn ci ay kàddu yoo xam ni ma ngi jóge ci commission Dakar Jullikaay bu Pire. Kàddu yi cant rek lay doon ak ñaan ak leeral jëm ci mbokk yi nga xam ni nag ñoom lañu seqal liggéey bi yépp. Waa commission Dakar Jullikaay, mbooloo mu bari la, macha Allah, waaye buñ ca tuddee ñenn nag rek
1996, 1996.
Danañ mën a yóbbaale ñeneen ñi ci des ñëpp.
996.
Jamono bii nu toll, ñi nga xam ni ñoo ko taawu ne ca boppa aw ci sunu mag ñi nga xam ni ñoo ko téye leen ba mu asti fii, Yàlla Yàlla dolli leen wér ak kattan. Bokk na ca Alaaji Abdou Khadir Ndoy Commission Dakar Jullikaay ñëpp nee na ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Cant googu nag du ñàkk moos ñu tudd ci ay tur, ndax sunu Borom subhanahu wa taala sax ci alxuraanam ji tudd na ci sax ay tur, tudd na ci ay xeet, wax ci ñoom dara, mbaa sax mu sant leen, mbaa mu seede leen. Kon loolu sunnay jitaay la. Ayut dañuy jiital ci cant bi sunu meeru gox Mouhamadou Ndoye Bane. Xam ngeen ni daa ngeen gis bu Dakar jullikaay julli Korite wala Tabaski dañ ma leen Dakar jullikaay di woote ay setal ay ngoon mbala ay ngooni ngoon sax. Ren kenn déggul ñu woote setal wala mbalem Dakar jullikaay ngir ab taxawaayam ak ñi nga xam ne ñoom la ko seqal ñëpp. Yabal na fi ay njabootam ak matériel yi nga xam ni kuy setal dana ko soxla, ànd ak ay yeneen i mbooloo ñu ñëw setal biir Dakar jullikaay ba mu set wicc, waaye setal tamit yoon wi nu gën a ràññee, mu gën a fës te mu jëm si Dakar jullikaay. Te ku nekk xamal na ni yoon woowu neexul woon a jaar sax ak tànk, waxuma oto baas rek. Loolu ñu ciy waxaale waa dëkk bépp ak ñi dëkk koñ bi ni nanu moy tandiku di taqalu aw yoon, rawatina yoonu jullikaayu jullit yi. Gis nga yiw wu rëy wi nekk ci fegal sa mbokk jullit lor ak dandaleel ko lu koy lor. Nga xam Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na aw xeer wala yax mbaag dégg ci kaw yoon sax boo ko dandalee Yàlla bindal la ca yoonu sarax. Naka noonu kat ku fa tegit luy lore Yàlla bindal la lor, bindal la bàkkaar. Kon nan ko moytandiku. Macha Allah, set na wicc. Ñun ñëpp nañu taxaw ci mu bañ a taqaat, ndax mbalit bi juddoowu fi, das ko yenu rek di fi indi. Ñu leen di seedeel ak tam ci turu commission boobu ma waxan, muy ñi ŋànk Dakar jullikaay ak ñi ko seqal ñëpp, sunu cant ci alxalifa Alhaaji Mouhamadou Mansour Cissé ci taxawaayam bu rëy ak yitteem ju mat sëkk ci Dakar jullikaay. Loolu dafay jar leeral. Xam ngeen ni Dakar jullikaay yàgg naa bëgg ndox fii, ndax gis ngeen garab yi man ci suuxat bi tax na ruus yomb ko lool. Waaye bi mu yëgee ni yittewoo nañ fi ndox, ñu natt diggante fa tuyau ba yam ak Dakar jullikaay mu mat 500 mètre, 500 mètres. Daf koo dal di def yitte ni bind leen Dakar jullikaay numéro 1 ngir ñu am ndox. Buñ ko bëgg a jënd ci ay tiwo, macha Allah, lim bu baree bari lay doon. Mu andi lu tiwo yi ba mu asti fii ci bunt bi, nga xam ne ñun branchement bi rek, donte branchement bi sax dina jël xaalis, moom la ñu fay. Loolu dañ leen koy seedeel, mu nekk ab taxawaayam bu rëy bu sof ko ci taxawaay yi nga xam ne moom la am ci dëkk bi, am ko ci jullit yëpp. Ñi nga xam ne tamit ñoo yor ay oto, gis nañ ni ñu bari ña nga gaare fële, jéggiwunu raay bi. Dañ leen di wax ni fii làng ak buntu Dakar jullikaay bu mag, raay bi am na fi buntu bu mag boo xam ne oto xañ na ci, te saytu nañ ko tam ba oto mën na faa jéggi dugg ginnaaw yoon saxaar. Dañ leen koy seede. Ginnaaw bu ñu santee ñaar ñooñu ma waxal nag, commission bi ci boppam maa ngi seedewaat di feddliwaat ak cant ak taxawaay bu rëy bi nga xam ni taalibe yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi ànd nañ ko ñoom am ko ci Dakar jullikaay ba mu mel nii tey. Xam ngeen ni 10 at yii ci ginnaaw nga xam ne ndaw yooyu dikk nañu ngir aw sunu mag ñi nga xam ne ñoo ko yoroon. Macha Allah, taxawaay bi lépp rafet na, dara desu ci. Bu dee ci taxawaay jëf ci doole wala xel wala ci poos, xam ngeen ne li nga xam ne moom la ñu def fii ci Dakar jullikaay, ku nu ko waxal li mu koppar bu baree bari la, te loolu lépp seeni poos. Kon commission Dakar jullikaay maa ngi feddliwaatu cantam ci yéen, di leen tàllalaat ak loxo, di leen wax ne incha Allah bu nu génnee ci kor gi rek, ndaw yi ñu daan yabal ak yi ca dolliku danañ dikkaat ci yéen.
Ci ñëw mbaa nu jot la, na nga xam ni ci ndigalu commission bi la. Ndax lan? Ay sémb yu mag a mag a mag a mag, ay liggéey yu baree baree bare yoo xam ni nisal nañ ko ci sunu kanam te fas yéene koo def. Te loolu lépp buñ dee am fitam ak di ko nisal ak di ko xalaat, seeni poos. Dakar Julikaay amul compte. Poosi taalibe yi mooy compte Dakar Julikaay. Kon ku ci dikk ci yow rek, na nga xam ni ci turu commission Dakar Julikaay lanu dikkee ci yow. Ay waajtaay liggéey yu bare bare, incha Allah danañ ci dikk ci leeral, moo nekk sunu kanam. Kon daal commission Dakar Julikaay ma ngi leen di seedeel ak cant gu wér a wér a wér a wér, jëme ko ci taalibe yëpp, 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 yëpp. Gis nañ ñëpp, gis nañ jëf yëpp. Lu ci waay ma ne rek egg na ci foo xam ne bu ci àggul woon it du teemoo rafet, du teemoo sant. Bi ci des mooy ñu jëm ci wàllu li nu fi tax a daje tey, muy julli, julli korite, di yiw rëy rëy rëy, macha Allah, yéen ko Yàlla nangu, di yiw rëy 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 rëy. Weeru koor wi rëy na lool, waaye dikk fekk si julli gi ak rëy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sunu Borom subhanahu wa taala bisu tey bii dana yabal ay malaaka yu bare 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 ci barab bii. Ñoo ëpp fuuf li fi Yàlla yabal ci malaaka. Bu leen noon jël leen fépp suuf yi, dana am malaaka yu dul am. Subhanahu wa taala. Leen rek la leen fii doyee, da leen di seedeloo. Ana lan la leen Yàlla di seedeloo? Da leen naa: xool leen maag sama jaam yii, woorloo naa leen, woor nanu, ma wariloo leen, ñu wari, ma ni leen ñëw leen julli si, ñu dikk fii daje ngir julli. Xool leen leen, ñu ne gis nañ leen, macha Allah. Yàlla ni dama leen di seedeloo ni jéggal naa leen, baal naa leen, ñoom ñépp, toppatuma leen dara. Yal nañ ci Yàlla boole, amiin. Kon loolu doonul lu ndaw. Yonent bi alayhi salaatu salaam daana digal sax ni jigéen ñi sax nanu génn ñëw fekke si julli gi. Ñi am ngànt sax danaan wax nañ dikk taxawee ca ginnaaw ngir déglu xutba yi, waaye ëpp naa bañ a julli si. Xëy naa damay toppatoo lu jëm ci nag, damaa nekk ci wàccaay weneen ba julli si woo te amoo benn ngànt, ëpp naa def. Ñi ci kër yi sax am ngànt, bu waxtu yi jotee dañ ni la na nga génn ci ëtt bi julli ñaari rakka ni ko waa Dakar jullikaay def. Loolu moo tax képp ku nu raw it, boo ñëwee fekk imaam sëlmal sax, na nga julli ni imaam jullee woon, mooy kàbbar kàbbaru armal, teg ca juróom benni kàbbar. Kàbbar mooy Allahu akbar. Jàng Fatiha, teg caw saar, biral ko. Boo mënee sabbih isma rabbikal a'la baax na, moo gën. Nga jógaat taxaw wax Allahu akbar, teg ca juróomi kàbbar ca kàbbar jógaale ba, jàng Fatiha, teg caw saar, biral ko, door a toog booy déglu xutba ba door koo déglu. Bu jeexeet nga ànd ak mbooloo ma ñibbi. Kon raw tam boo ñëwee da ngay xool rek la la imaam rawee nga def ko, door a taxaw, ndax sof ci julli buñ la rawee daa xaw a jafe. Waaye tamit imaam buy xutba, saa bu nu déggee mu wax Allahu akbar, nan ko toppandoo te wax ko ndànk. Waaye tam buy kàbbar Allahu akbar ci muy wax, nan koy wax, waaye nan koy wax ndànk, ndax ñun ñëpp bu maasee di ko wax day riir, mën na andi saxu jaxasoo. Kenn ki nu wax rek mu di ko jot li, ndax wa jaasa mustami'an, ñi ci des di ko wax ba di ko dégg. Kabar gi tamit, bu fekkee doonoo koo xam ni booy julli say loxo danga koy teg ci sa dënn, kabar bu jëkk bi ngay yëkkati say loxo ba mu làng ak say mbagg mbaa mu jub say nopp. Waaye yi ci des del wax Allahu akbar ba di ko dégg yow rek baax na, waaye jarul ngay aj say loxo ca kaw bu fekkee doonoo kuy teg ay loxoom ci dënn boo dee julli. Bu imaam sëlmalee tam bay jàng xutba bi, ñun ñépp nanu maase déglu ko. Mooy sunna, mooy sariya, mooy ay teggin, moo di yar. Gis nga ñaari rakkaa yi ñu doon julli, nin ko doon teewloo, noonu lanu war a teewloo ñaari xutba yi. Gépp julli gu ngeen gis mu am ñaari rakkaa.
Ñu di ko julli yoor yoor, di ko biral wala lu dul yoor yoor, da ngeen di gis ni day ànd ak ab xutba. Bu boobaa xutba ba imaam di def, na ñuy teewloo ñaari rakka ay noonu lan ko war a teewloo. Kon ku ànd ak gone wala mag, yàkkamtee dem ca oto ba, yàkkamtee dem ca saret ba, bu mu tax kenn jóg. Ñun ñëpp nañ ni kot déglu ko ba imaam daaneel, ndax Yàlla daa woo ay malaaka ni leen ñëw leen seetaan si waa Dakar jullikaay. Kon kii wane bi yar ak teggin ba ci fii mu leneen malaaka yi donte tàggoo rajo benn yoon, ña ngi taxaw di la seetaan. Loo dolli ci yar, loo dolli ci dal doy. Xam naa ngant am na, wér yi demeetul noonu, jitaay yi yàgg na, waaye baax ju ne gën a baax am na. Dañuy wax ne bu ñuy wax baax, gën daa dikkul, waaye bu gën dikkee baax dan. Gis ngeen daam lu dan koo tàmmuñu te gënul muy bero. Innama yakulu ziba alqaasiya. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na till sax buy jàpp ci àll, gàtt bu beru lay jàpp, waaye gàtt bu nekk ci biir caawa gi néewaana till romb sàmm bi xuus ci biir dikk jàpp ci gàtt, déedéet, néew naa gis. Kon nii tax mu gën a baax nan ko di def. Bu nu dikkee di toog julleegunu, naaj bi tàng na, weer bii bari na, ñu arrière xaw a dallu tuuti ci ker. Waaye bu nee bismillah ñu sàppe nag, bul faalee ci sijaada gi nga taxaw, ndax lu bari bu ñëwoon nga sànni sijaada gi, weñ képp bu la saraxan nga du dootal nga fi la leen sijaada gi. Te ñun ñëpp ñoo bëgg a dem Makkatal Mukarram, demuk joxe faratay aj. Te ñi fa dem yal nañ dellu, ñi demagul yal nañ dem. Waaye ku fa dem di nga yëg ni taxaw ciw naaj ngir jaamu Yàlla sunna la ci diine ji. Ayul mittiwul, koor gee ko gën a na mitti fuuf, te dan ko doon def xëy ba ngoon lekkoo naanoo, say wax bariwul, say jaamu Yàlla dolli ku ne xam ne ni moo gën a mitti 3 minute 4 yi ngay taxaw ñu julli sëlmal. Seytaane nag moo ci laxasu laxasu goo xam ni moom dara du yitte.
Allahu akbar.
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 Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala ddallin. Sabbih isma rabbika al-a'la allazi xalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi axraja al-mar'a faja'alahu ghusaa'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma shaa Allahu innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fazakkir in nafa'ati zikra. Sayazakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa allazi yasla an-nara al-kubra ثumma laa yamuutu fiiha wa laa yahya. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fasalla. Bal tu'thiruuna al-hayaata ad-dunya wal aaxiratu xayrun wa abqaa. Inna haazaa la fi suhufi l-uulaa suhufi Ibraahiima wa Muusaa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami'a Allahu liman hamidah.
Rabbana wa lakal hamd.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum, bokki jullit yi. Ginnaaw bu nu tuddee Yàlla, sant ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam ak i sahaabaam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq, di leen baalaax, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo amee njéggal, Yàlla na Yàlla boole jéggal bi barakati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Xaadimu Rasul. Nuy fàttalente rekk tuuti ci diine ji. Sëriñ Tuuba dafa wax ci xutba ni: ay yéen nit ñi, jaamu leen seen boroom te ragal Yàlla fu ngeen man di nekk. Te képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm ne bis penc ba dina ñëw, nay wax aw yiw te noppi. Sunu boroom subhaanahu wa taala wax ni: yéen nit ñi, bi farataal nañu ci yéen koor, nañu ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Farataal googu, sant leen ko ndax ngeen ragal Yàlla, ndax koor am na yu ci nekk yoo xam ne yu baree bare kuy jànkoonteeg moom, bu ndimbalum sunu boroom duggee tuuti rek, man ngaa caa jële ak ragal Yàlla ak xam ay jafe-jafe, ba boo gisee ku nekk ci jafe-jafe nga mën koo dimbali. Loolu bokk na ci li nga xam ni bokk na ci luy rafetal koor. Mu wax yone sunu borom subhaanahu wa taala wax ni weeru koor wàcce nañu ci Alquran, fii hudan linnaasi wa bayyinaatin minal hudaa wal furqaan, doon loo xam ni day jubal nit ñi, di tàqale dëgg ak caaxaan. Mu wax ni képp koo xam ne fekke nga weer wi, na nga ko woor. Boo xamee ni am na ay bis yoo xam ne yii ngant dal na la ca ba wóoroo, bu jàllee na nga fay bis yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni farataal nañu koor ci yéen bi nga xamee ni jóge na Makkatal Mukarram dem Madinatul Munawwara ba am fa 16 weer, ci lañu farataal koor. 16 weer boo ci génnee 12 weer, 4 weer a cay des, te kon 4 weer ya ca ñaareeli at ma ca gàddaay ga, ca la 4 weer yooyu nekk. Moo tax ñuy wax naan farataal nañu koor ci ñaareeli at ca atum gàddaay ga. Sunu borom subhaanahu wa taala farataal ko, daa di santaane nag jaamu Yàlla. Weeru koor li muy rëy rëy, am na yeneen jaamu Yàlla yoo xam ni yu rëy lañu ñoom itam, rawatina julli mi nga xam ni moom lañ wax naan asalaatu himaadu diin, wa man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad hadama diina. Julli mooy kenu diine, ku ko taxawal taxawal nga diine, ku ko bàyyi màbb nga diine. Kon julli mi ngi noonu. Weeru koor nag doon weer woo xam ni wii jaamu Yàlla ak sekkare la goo xam ni gii sunu borom ak jaam bi rekk moo ko xam. Moo tax muy wax ni doomu aadama jëfam yi yépp moo ko moom ba mu des koor. Koor man Yàlla maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Ndax julli man nañoo julli, nit ñi di la gis nga julli, rukkoo ya ak siggi ya ak taxawaaya ak jitaay yépp mat sëkk, ñu gis ko ba man ni kooku ak julleem wér na. Waaye koor nag dafa doon jaamu Yàlla goo xam ne gii day taxoog doomu aadama gi ci wéetam ak ci wéttalikoom, ci toogam ak taxawam ak ay demam ak dikkam, lépp koor ànd ak moom. Doomu aadama yi umpule ci moom, nga xam ne la ca nekk ca biir diggante jaam bi ak sunu borom rek moo ko xam. Moo tax sunu borom di wax ni kullu amali ibni aadama lahu illa sawm wa sawmu lii wa ana ajzi bi. Koor a ngi noonu. Julli nag doon julli goo loo xam ne lii waxal nañu ko, mooy jaamu Yàlla gi nga xam ni Ni jëmm mel ci bopp, ni la julli mel ci biir jaamu Yàlla. Cër bu nekk gisees na ku ko ñàkk di dem, waaye bopp moom kenn gisagu ku ko ñàkk di dem, te noonu la julli mel ci jaamu Yàlla. Julli nag doon loo xam ni sunu Borom fonk na ko fonk goo xam ni jaamu Yàlla gu ne am na sartu yu lay tasaleeg moom, sartu ya bu teewul ñu ne la bàyyi ko. Te bu dee lu demee ne asaka wala yeneen yu na demee, ñàkk ga ñàkk sart ya tase ci yow du tax boo ko amee nga fay la nga weesu wan. Li nga tollool rek fi nga am, fi ngay fay, fi ngay julli, fi ngay fayee, fi ngay defee asaka, du doon fay la nga amul woon moom kenn tegu la ko, ak yeneen yu demee noonu. Julli nag doon loo xam ni mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne jaamu Yàlla yépp sunu Boroom dafa wàcc Jibril fii ci suuf, mu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko sunu Boroom ne na nga def nangam ak nangam. Muy jaamu Yàlla yi ni ngeen ko xamee ginnaaw bu nu gëmee Yàlla, gëm ni moo yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi. Julli nag am juróom-ñaari mbir yoo xam ni yu toftaloo la. Ñeent yi toftaloo gi dafa doon loo xam ne lii lu war la. Ñett yi toftaloo gi dafa doon loo xam ne lu ñu sopp la. Nga xam ni julli moom, feek doom aadama bi mi nga ànd akum xelam, mi nga ànd akum xelam, lu ay cëram tële tële, am na nu ko sunu Borom subhaanahu wa taala sant mu jaamoo noonu Yàlla ba julli gi bañ a nekk ci moom bor. Julli doon lu ñu fonk loo xam ne lii waxtoom bu dikkee dañu ko war a joxe. Dem na ba waxtu bu waree, bu naree jàll sax ak sobe soo man di àndal, dañu laa sant, ndegam xam nga ni doo mën a am ndox te waxtu wi nar naa jàll, dañu laa sant nga tiim ca noonee nga sobe woo, moo xam janaba la, moo xam lu mu mën di doon. Takkusaan, jant baa ngi bëgg a so, bu jant bi soyee la ca des mooy fay bor, te julli ci waxtu wi moo gën fay bor. Ñu wax tam dabu ak dabu waxtu moo gën dabu ak laab. Moo tax lool laabadi laabadi laabadi, waxtu julli wu man doon, bu daroori ba jeexee ba nga xam ne la ca des mooy boo weesoo fii fay bor a ci sës, lool laabadi laabadi, dañoo fonk julli ba tax ñàkk a laab googa nu mu man di mel da ngay tiim te julli ca noona. Kon julli doon loo xam ne sunu Borom fonk la. Juróom-ñaari mbir yooyu ñu doon wax na nga xam ni ñeent yi dafa toftaloo toftaloo bu war, ñett yi toftaloo toftaloo boo xam ne bu ñu sopp la, moo di nga julli man, julli ku man. Nii nu doon jullee, di jóg di taxaw di sëgg di siggi, noonu lañu sant ku ni jullee julli farata. Bu fekkee ni mënoo loola ngir tawat lu la sunu Borom teg, te mënoo di sëgg ak a siggi, waaye man ngaa taxaw wéeru ci dara. Bu njëkk bi mooy taxaw bañ a wéeru ci dara, mooy ni nu doon jullee léegi. Bu fekkee ni loola amul te sunu Borom teg na la loo xam ne man ngaa taxaw wéeru ci dara, moo xam yow doo nga ànd wala da ngaa jàkkaarloo ilimaan di roy ci moom, bu boobaa da ngay taxaw rek wéeru ci dara. Lu ilimaan toll nga xam ne mu nga ca, ngay wax la nga war a wax. Jëf ya moom boo ko mënul itam ngay yéene fa mu toll, xam ne fii nga toll. Bu dee yow doo nga ànd, noonu ngay def. Bu dee da ngaa topp ci ilimaan, noonu ngay def. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy nga toog li ñuy wax gàppuru, toog bañ a wéeru ci dara. Boo mënee sëgg, sëb ja laal suuf baax na. Boo ko mënul itam ngay junj sujjóot yi ak rukkoo yi. Waaye rukkoo bi booy junj, sujjóot bi moo koy gën a suufe ak junj ci sëggaay ba, ca toogaay ba, donte sëb jëmante àgg fi suuf. Fa ngay junje rukkoo, booy junj sujjóot na gën a suufe bi ngay junj sujjóot. Kooku mooy ñetteel bi, di toog bañ a wéeru. Ñeenteel bi ci yi nga xam dañoo toftaloo te toftaloo ga mënta ñàkk, mënee su koo jalgati, noonu rek lañ ko mën a defee, mooy toog wéeru ci dara. Moo xam yow dong, moo xam dangaa topp ci ilimaan. Bu boobaa na nga doon junje ca wéeru ga ca taxaw rek na ngay def. Loo toll xam ne yaa nga ca. Boo toppee ci ilimaan tam, lu mu def nga xam ne lii la def, nga roy ca loola ci sam xel ba julli ga egg nga sëlmal. Bu boobaa noonu lañu sant boroom xel mi nga xam ne dafa ànd ak xelam, waaye sunu Boroom teg na ko loo xam ne lii mënatul julli na nga xam ni mooy dayoo ba ñu ko santaane woon ci ku man. Yooyu nag nga xam ne mooy ñeent yi nga xam ne toftaloo gi dafa war. Lépp loo ci xam ne jaam bi mën na ko, te kenn ku nekk xam nga sa bopp, waaye Yàlla moo la gën a xam sa bopp.
Nga wàcc ko fa def la nga xam ne moo ko gën a suufee, bu boobaa dañoo wax ni amoo ak julli, sa julli yàqu na. Mën a taxaw bañ a wéeru, nga taxaw wéeru, sa julli yàqu na. Mën a taxaw wéeru, nga toog bañ a wéeru, sa julli yàqu na. Mën a toog bañ a wéeru, nga toog wéeru, sa julli yàqu na. Ñeent yooyu mooy yi nga xam ne ak toftaloom dañu ne dafa war, mënta ñàkk. Loo ci wàcc def la ko gën a suufe rek, sa julli yàqu na. Ñett yi nga xam ni mooy toftaloo gi nga xam ne toftaloo gu ñu sopp la, mooy nag nit ki mënatu la taxaw, mënatu la toog, tëdd rek la man. Bu boobaa la ñu gën a sopp ci moom mooy mu tëdde wetu ndijoor. La ca topp mooy mu tëdde wetu càmmoñ. La ca topp mooy mu jaaxaan. Foofu nag bu fi agsee, toftaloo gi toftaloo gu ñu sopp la, waaye du toftaloo gu war. Bu ko jalgayee te itam du tee ak julleem wér. Loolu mooy li nga xam ni santaane nañ ko ci julli ci ko ànd akum xelam, waaye ay cëram mënta dem, waaye xel mi moom mat na sëkk. Xel nag moom ku àndul ak moom julli waratu la ba kera muy dellu si. Moo xam ku xam la, moo xam ko def lu ko tàqale xelam la, moo xam koo xam ni jinne da koo jàpp wala kuy nelaw wala ku fàtte. Yooyu moom feek jógee ca loola julli waragu la. Nuy balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di leen xamal ni ñoo ngi sant Sëriñ Muntaxa Mbàkke te di ko ñaanal yàgg fi ak wér, ak mbooleem kilifay diine yi. Ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi te wér, te ñu nekk seen ginnaaw itam yàgg ci ñoom noonu mu yàgg fi te wér, ak mbooleem kilifay diine yi. Di ñaanal Imaam Moustapha Ka, yal na Yàlla gën a woyofal aw yaramam te dolli ko fee yàggal te dolli koo bàyyi ak am xelam. Di ñaanal di sant itam Sëriñ Ahmadou Mbuub mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba. Ñoo ngi koy sant di ko ñaanal taxawaayam bi, yal na ko Yàlla mi ko taxawal, yal na ko Yàlla taxaw te dolli koo dëgëral. Di sant di ñaanal Sëriñ Sidi Ndoye mi nga xam ne moo fi nekkal waa Daaru Xuddoos. Di sant itam di ñaanal waa commission bi nga xam ni naka jekk ñoo daqaar jullikaay. Doomu aadama nag moom day man day tële, waaye li doye sant Yàlla mooy ngay man di ànd ak ñoo xam ne ñi ngi ca sa suuf di la jàppale ba sunu borom bàyyi na la fa, waaye defal na la tële goo xam ne taxawe ga nga doon taxawe mënatoo ko. Sunu borom wërsëgal la ñoo xam ne ñuy taxaw ci sa ginnaaw di taxaw taxawaay boo xam ni ci seen xel yu rafet sax ñoom dañuy jàpp ni moo gën a rafet taxawaay bañ doon taxaw. Taxawaay yooyu nag, ñi ngi ciy sant bu baax ñi nga xam ni ñoo ko jiite te jàppale ñi nga xam ni ñoo fi nekkan, te sunu boroom Yàlla leen fi dollee bàyyi te bàyyi leen ak seeni xel, muy Alhaaji Jibi Jaañ moom Paara ak Alhaaji Mademba Mbay. Ñi nga xam ni ñoo di seeni jëwriñ nekkal leen fi ak ñi ñu ko àndal, du ñoom dong, waaye ni ko sëñ Amadou Dame lay waxe woon, bu ñu tuddee ñenn ñi rek mel na ni tudd nañ ñi ci des, moo di Alhaaji Abdou Ndoy ak Sëriñ Thierno Baan ak ñi nga xam ni ñoom lañ ko àndal. Seen taxawaay rafet na, yal na Yàlla mi leen taxawal, Yàlla leen dëgëral seen taxawaay. Li ci topp mooy waa daayira yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, ñoom ñëpp boole seen bopp tudde ko daayiratu Safinatul Amaan, te Sëriñ Ahmadi Ndoye nekk ca bopp ba. Ñoom itam lépp loo xam ne lus di sonne la muy njariñul dëkk bi, lu ñu ci yëg ànd nañ ko waa dëkk bi taxaw ca nañ ca war a taxawee ba nañu ko bëggee ñu amee ko noona. Yal na leen Yàlla jàppale ba seen mbooloo moomu yàgg fi te ñi ko jiite yàgg ci seen kanam, ñi leen di jàppale ñëpp itam sunu boroom dolli leen fee bàyyi. Ñi ngi sant itam ki nga xam ne mooy njiital réew mi di Macky Sall. Ñoo ngi ñaan taxawaayam, yal na ko Yàlla dollee dëgëral, te lépp loo xam ne yéene na ko ci jàmm ci réew mi, yal na Yàlla defal ko ko ba mu jot ca jàmm jooju ak xéewal yi. Mbooleem ku nekk ci réew mi, Yàlla wërsëgal la nga gis ca sa bopp bi barakati Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di sant di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo ko nekkal fii ci dëkk bi, te ka nga xam ne moo nekk ca bopp ba Di Sëriñ Mouhamadou Ndoye Bane ak ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Yaakaar naa ne am na lu dawe woon ci waxtaan wi jiitu woon ci Sëriñ Ahmadou Dame Lay, taxawaay yoo xam ne taxaw na ko ci. Ñi ngi sant daal ñi nga xam ne ñu teew la, di sant ñi fi nekk, di sant ñi fi nekkan, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo amee ndimbal te ku mu dimbali nga dimbandiku. Yàlla nu Yàlla doolee dimbali bi barakati Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi sant itam ñi nga xam ne ñoo fee teew yor ay appareil de filmer. Ni ñu ko waxee woon rek, buñ ci tuddee kenn, tudd nañu ñëpp. Ñoo ngi sant Serigne Fallou Cissé mi nga xam ne moo indi TFM, di ñaan Yàlla taxawaayam, Yàlla na ko Yàlla dollee dëgëral. Sëñ Ahmadou Ndoye Bane nag doon koo xam dafay taxaw ñaari taxawaay, ndax sëñ Fallou Cissé moomu nga xam ni Xaadim Cissé, sëriñ Xaadim Cissé mi nga xam ne moo indi TFM, ah, lépp lu mu nekk mook sëriñ Mouhamadou Ndoye Bane ñoo ko ànd. Mu nekk jëwriñam, mu nekk ci kanamam moom di jëf muy gis. Yàlla na Yàlla yàggal lool te barkeel ko bi barakati Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal bokk na ci loo xam ni lu ñu yóbbaloo woon la, doon ko jotal, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy nangu te lu mu nangu mu am njariñ. Yàlla na Yàlla nangul suñu jëf gën jaar rafeti nangu bi barakati Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te fekke loolu ay déwén yu baree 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 bari, te déwén ju nekk di gën a xéewale jëm weesu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.